Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Damay wax ne ñetti laaj. Ñetti laaj yoo xam ne nit ñëpp nañ ko poser question boobu, maa ngi leen koy laaj. Yow yaay kan? Fii mooy fan? Ak loo fiy def?
Est-ce que
Ñetti question la yoo xam ni c'est tellement profond, mais dañ koy cof ci kaw. Yow yaay kan? Yow yaay nekkoon rek benn, ngeen baal ma ci terme bi, benn spermatozoïde bu jekki-jekki ni bëcc rek nekk benn waaye tudd Modou Ndiaye, di dox ci mbedd yi dem ak ñëw comme ça, boum, foo jóge ba nekk fi?
Wallaay, jar naa xalaat.
Nga yor ay nopp di dégg, yor ay bët di gis, di wax, di werante. Réew mi fii, suuf si maa ko moom. Dafa am ñaar yoo xam ne dama koo bëgg, waaye su ma saa boo ko déggee rek ay ree damay jàpp. Mooy
Suuf si.
Sama suuf, sama suuf si. Su ma gisee nit ko naan su yëpp sama suuf la, dafa ay ree damay jàpp non waaw mii barki démb la fi ñëw fekk fi suuf si.
Te da Te da nga ko bëgg ak ab kii, macha Allah, macha Allah, am na solo. Léegi nag professeur, ñu ñëw ci waxtaan wi tey. Ñu war a waxtaanee incha Allahu taala réseaux sociaux, site web yeeg yi ci xew. Waaye ba lu ñu ci dem, comme ni ñuy defee chaque jour, di jiital ab laaj, daañu ko def incha Allahu taala. Waaye ma bëggoon rek am yu ñu leeral, ndax am na benn polémique bu am boo xam ne xëy na nit ñi dégguñu bu baax a baax. Te am na prox ndolu boo xam ne waruñu ko may nit ñi, parce que ñun ñëpp ay ibaadu rahman lañu. Te ibaadu rahman, maa ngi gis benn ku tudd aw yax naa Abdourahman Bala. Sëñ Abdou Aziz Al Amin daan na ko tudd lu bare bare, di ko sant ci taxawaayam ak ni mu mën a laamisoo ak waa ahlu sufa, te mooy waa ahlu tasawuf. Ndax xam na ni ñëpp ñoo bokk diine ji, ñoo bokk kaaba gi, ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk itam benn yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye xëy na kenn ku nekk sa yoon li nga tànn. Ñun dañoo tànn nekk ahlu tasawuf, ñoom ñu tànn ñoom dañuy topp sunna rek, dañuy topp. Kenn ku ne am nga ci droit. Waaye nag nga wax loo xam ni suñu émission ba la ñu génn nii, ñi nga xam dañuy takk bomb dugg ci jàkka, rey waa jàkka ji, ñu koy wax laa ilaaha illallaah nga rey ko, waaye tamit rey jigéen, rey ay xale, nga ne ñooñu ku leen rey dagan na. Léegi am ñu déformé wax ji, soppeeku ni mu leen neexee ngir bëgg a diaboliser. Parce que bu dee ki nekk ci ahlu sunna, bu ko déggee mën na am lu ko naqari, te fekk na wax ji demeewul noonu. Kon bala ñu dem ci benn laaj, loolu laay bëgg ñu leeral ko d'abord, ba nit ñi mën ko xam, xam ni yow waxoo ni ko rey ibaadu, déedéet, ndax ñun ñëpp ay ibaadu lañu. Te leeral nga ko ni Yàlla am na ay critères yu mu wax ci Alxuraan ni kookoy ibaadu rahman. Kooku nag ki nekk ci tasawuf ak ki nekk ci ahlu sunna ak ñëpp ci bokk yam, képp ku mel ni Yàlla wax rek ibaadu rahman nga.
Exact.
Mais ki takk nag bomb dugg ci jàkka fu ñuy waxee laa ilaaha illallaah, nga taal fa bomb rey ñëpp, yow ñooñu nga doon waxal pour leeral bala ñu ñëw ci laaj bi incha Allahu taala.
Waaw, jaajëf Haj Ndiaga, loolu am na solo léeg-léeg, parce que am na ku lay déglu loo xam ne lu yàq sa der rek lay wër. Da ngay wax benn wax mu defal ma ko ni Madiama dafa wax ni nañu rey ibaadu yi. Yàgg naa fee waxtaan, du ma déggu ibaadu yi ñu contrante, mais suñu dégg baat boobu. Am na koo xam nag moom lu mu yàqee sa der rek Loolu lay wër, moo tax ñuy def loolu.
loolu lay wër.
Waaye boo gisee ma ciy leeral mooy ñii ma bokkal tasawuf ak ñi nga xam ne sopp nañ ma ci ibaadu rahmaan yi, ñoo tax may leeral. Mais ñoom ña ca des, ñoom taxuñ may leeral, parce que ñoom je m'en fous de leur opinion. Seen gis-gis ak seen xalaat awma ci benn, ça me fait l'est au pôle nord. Awma lu ma benn njëriñ, soxlu ma ko. Soxlu ma ñoom ñu comprendre wala ñu bañ a comprendre. Ça m'importe peu. Mais ñi tax may leeral mooy ki la sopp, dégg ñu ne Madiama daf ne nañu rey nangam, mu xaw ko touché tuuti. Kookoo tax may leeral.
Dëgg la.
Waaye bu dul woon ak ñooñu, wallahi du ma ko leeral. Noonu laa koy bàyyi. Nuñ ko bëggee rek, nuñ ko àttee nu leen neex ñoom rek nañ ko àttee. Aw ma ci benn problème. Bi may wax ci terrorisme lañ doon waxtaanee émission boobu. Ndax ñëpp xam nañ terrorisme ni mu mel ci àddina bi ak ni ñuy viser pour dugg Sénégal. Pour lu sauver sama réew, pour lu sauver Sénégal, pour lu sauver tasawuf, pour lu sauver diine yi, l'islam ju rafet ji fi nekk. Je suis prêt à tout. Kooku nañ ko xam. Lu ma ci xam ak lu ma ci mën dinaa ko def. Léegi nag il faut que man jaadu na ci en chaque personne. Li nga gis ni dafay mën a nar a nasxal sa réew, nga jéem ko défendre, parce que gis ngeen sous-région bi li ñu wër. Mali la fa am, Burkina Faso, yeneen dëkk yi wër, niñ fay duggee imprégné wu fa, explosé ko, taal fa bomb, sulli bàmmeelu nit ñu baax ñi fa nekkoon, xabru ya, toj xabru yi, dynamité jàkk yi. Ñooñu liggéeyu lu ñu lislaam, liggéeyu ñu diine. Ñooñu laa wax ni maa ngi koy répété waat, ku leen rey pour man doo ci am benn bàkkaar. Ab terroriste kuy rey jigéen, Di rey ay xale, di rendi ay jigéen, di dynamiter ay jàkk yu ay jullit di julli.
Dëgg Yàlla.
Ku ko rey, rey yéefar nga rey. Loolu du changé. Ñoom nag ku ci yëg sa bopp ne yow da ngaa bokk ci ñooñu, ah falilaahil hamd, xamal ni kon yow wax naa la ko. Ku ci yëg sa bopp ne yow da ngaa bokk ci terroriste yi reyaat, xamal ni kon li ma wax moom saxal naa ko ci yow. Waaye ku dul kii, waxuma ak yow ci loolu. Terrorisme yi laa wax ni ku leen rey, ñoom nag ñu dagg ko nañ ko bëggee rek.
Waaw, la leen arrangé.
La leen arrangé. Yooyu yàgg nañ ci. Yooyu amul problème. Yooyu yàgg nañ ko gis ñu koy def tout le temps. Man amul ma ci benn problème. Mais ki lay suivre rek te sopp la, jàpp ni nitu jàmm nga, jàpp nitu kii nga, mu yor sama loolu. Ibaadu Rahmaan yi, wax naa la ko keroog. Nee naa la ñi may wax ñoom boobu taxuñu. Parce que xaw ma ci ñoom loolu. Mosuma dégg ci ñoom lu mel noonu. Liñ leen xamee wax dëgg Yàlla mooy ñu jàpp seen sama jumaa jëlee sam papa doon jiitu. Jiite.
Ndeysaan.
Muy am na fa kenn ci imaam yi Ibaadu Rahmaan la. Sam papa jàpp ci loxoom ni ko del jiite ci jumaa ji. Xam nga tasawuf ñoom dañu amul problème. Nit tasawuf ñoom rek ñoo xajoo loolu. Yaay dikk yow ni weddi leen, mais nga dikk ci jàkka ji ñun la jiital jiital nga julli teew gëmoo leen. Na ngeen seetlu loolu s'il te plaît, na ngeen ko seetlu.
Dëgg la de.
Ñoom ngay dugg jàkkay tijaan, jàkkay murit ngay dugg fekk ab ibaadu di leen jiite julli ñu topp ginnaaw. Sans problème. Parce que ñoom amuñu luñ la benn xeen te am nañu dënn bu yaatu, xajoo nañ la. Mais yow xajoo woo leen. Doo dem ci benn jàkkay ibaadu ñuy permettre ab murit wala tijaan dafa jiite.
Déedéet.
Wax leen moo ko fu mam.
Wallaay xalaatu ko sax.
Xalaatoo ko.
Ah mais wax naa la léegi man la ñun suñu maa ngi gërëm sax au passage sa soppe yi, am na sa ay soppe yoo xam ni am na jot a am na ko nekk ko xam ndeysaan 10 dërëm la ma yónnee.
Ndeysaan.
Ndax da ngaa tudd professeur Madiama Fall ci seen jumaa ji. Te comme loolu laa am, may naa la jox 10 dërëm ngir jëmmi Madiama Fall.
Ndeysaan.
Suñu jàkk jooju ma gërëm ñi nga xam ñi ngi ciy def seen dërëm. Ci suñu jumaa jooju de. Dañu may espace boo xam ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Ñu may ñu ko pour jumaa. Ñu ut ku ñu ko tabaxal. Mu tabax ko ba mu àgg. Ne nag moom li mu tabax dafi alalam. Kenn du fi wasifa. Kenn du fi xadara. Ba pare moom mooy samp imam. Samp fa imam ba ñu daggalaat ñu beneen espace bu ëpp boobu ba ñu joxoon. Pour wax la rek.
Mooy li ma leen wax keroog ñu ne dañoo ñëw ci Sénégal pour bëgg a formater nit ñi. Ubbi ay école pour jàngal seen doom yi def leen ay terroristes. Ñëm ci jàkka yi contrôler ko, récupérer jàkka yi, jël ko transformer nit ñi ay terroristes. Loolu mooy seen objectif. Loolu dafa bokk ci seen projet. Waxuma ala xalaat la de, xam naa ni dafa bokk ci seen projet te ñoom xam nañ ko, su ma waxee xam nañ ko. Xam naa ci lu wér. Loolu seeni programme la. Nañu na ngeen nangu leen jàkka yi, nangu leen école yi. Tey ji boo duggee, maa ngi leen ko wax keroog ñu ne Gambie gi boo gisee nañ ko def, dañ ko nangu fépp.
Wallaay wallaay, ba Gunjur.
Gunjur, te léegi ñi ñuy rapproché ak ba def ko ci Gunjur, ñi ñuy gën a jege si, donc ñi gën a jege si Sénégal. Parce que bu ñëwee ba contrôler Gambie par exemple, contrôler Mali, contrôler Burkina Faso, ñi ñuy tëj, ñi ngi fermer Sénégal. Dafay dem ba benn instant dañ fiy dugg dynamite fi, ñi ngi fi am ay école ci biir Sénégal, di fi am ay université, di fi nangu ay jàkka, di jéem a formaté yenn xale yi xamagul, bëgg leen a transformer leen. Loolu ñu ñuy toog ni yëngu-yëngaaral di ko xool, dinaa ko def.
Ah déedéet.
Jamais de la vie.
Déedéet.
Donc ñoom bu ñu gisee seen bopp ci loolu, nañ xam ni ñoom la. Waaye na ngeen xam ni waxuma ak Ibaadu Rahmaani wala ñeneen ñi ko melul, terroriste yi laa doon waxal. Jàkkay tijaan, jàkkay murit ngay dugg ñëw weddi leen ñu jiital la de tànk. Ñoom tasawuf amuñu problème, yaatu nañu dënn, parce que nit bu nekkee ci dëgg ak njub du xat.
Du xat, déedéet.
Du fermé wu.
Déedéet.
Du gaaw a énervé. Ñoom dañuy ubbeeku. Moo tax doo leen déranger, déranger woo leen. Mais ki ngay déranger parce que dafa nekkul ci njub, dafa nekkul ci lu baax. Moo tax ñoom boo duggee seen jàkk yi bëgg faa jiite tey, yow mii di ab murit wala tijaan wala laayeen wala keneen, dañ lay rejeter, duñ ko nangu, parce que tu les déranges. Sa wasifa boobu ngay def rek nga xam ne waxoo kenn dara, attaqué woo sax ni leen li ngeen nekk waxoo ko de.
Wax dëgg Yàlla, Wax dëgg Yàlla.
Da nga faa toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad ngir Yàlla, astaghfirullah, la ilaha illallah, loolu ngay wax de. Ñu ne doo ko waxee ci jàkk ji.
Wax dëgg Yàlla.
Nekkoo fa naan yéen ibaadu yi nangam wala yéen salafiste yi nangam wala yéen ñi si des nangam, déedéet. Da ngaa ñëw rek julli ba pare nga toog ci jàkka ji naan laa ilaha illallah, ñu la doo ko fi defee. Loolu sax daf leen di déranger loolu.
La baatu laa
Toog di tudd Yàlla ci jàkka ji daf leen di déranger. Mais du ngeen seetluwaat nit ñi yenn façon nit lañ. Toog ci jàkka ji di tudd Yàlla bugguñu ko. Moo tax kooku ni leen du jàkka ji du ngeen fi wasifa. Da nga war ni waa sëñ bi lan moo tax nga bañ ñu fi wasifa?
Wax dëgg Yàlla.
Ndax dañ fee attaqué ay nit? Déedéet. Ndax dañ fee ŋàññi ñeneen ñu nekk ci beneen tarixa? Déedéet. Ndax dañ fee xas leneen? Déedéet. Ndax dañoo def lu xaraam? Déedéet. Ndax dañ fiy sabaru? Ndax dañ fiy naan sàngara? Déedéet. Ban baat lañ fiy wax bu dul alxuraan bu Yàlla santaane? Amul. Li ñu fiy wax lépp alxuraan la, li ñuy wax lépp Yàlla santaane la. Laa ilaha illallah, astaghfirullah, allahumma salli. Loolu nga ne du ngeen ko waxee ci jàkk ji pour la te ñun ñu xajoo leen dikk ci suñu jàkk ñu leen jiital leen ngeen jiite. Te amuñ ci benn problème. De tant que ñi ngi gis ne wàccoo charia, de tant que gis nañ ni fatiha bi ngay jàng ngay jàng, te xibla bi ñuy jublu ngay jublu, rukkoo yeeg sujjóot yi ni ñu koy doxalee noonu ko koy doxalee rek, amuñ ci problème. Ñun mën nañ la accepter, jiital la, topp sa ginnaaw. Boo dee nit tuuti War ngaa xam ne ñii duñu ay nitu jàmm. Ñii duñu nit ñu bëgg lu baax. Ñii duñu nit ñu bëgg diine. Nit ki bu ngeen wuutee bis boobu de tànk gisoo ko muy jàng beneen faatixa bu bokkut ak bi nga xam, beneen alxuraan bu bokkut ak bi nga xam, jublu beneen xibla, li ngay julli mu changé ko nu doonoon jullee neneen, nga mën a wax. Mais defu ko. Mais tax ñun xajoo nañ leen ci jàkka parce que am nañu yaatu dënn googu. Mais ñoom xajoowuñu kenn ci dara parce que tout simplement li ñu nekk jubul, baaxul, te ñoom xam nañ ko. Mais noonu lañ mën a protéger woo pour mën a saxal li ñu bëgg a saxal. Dugg ci ay jàkka, fekk fa ay mag, nangu ñu jiital la, nga toog di leen ŋàññi, di leen xas, naa leen di ngeen nekk loolu bidaa la, li ngeen di def nii bidaa la. Ñu toog calmement di la déglu sans mer, ñu la jërëjëf, ñaanal la nga dem, ñoom ñu continuer ci li ñu nekk. Kooku dafa am certitude ci li mu nekk, moo tax mu am sérénité boobu. Nit bu amee certitude ci ngëm du perturbé wu, du énervé, du jaxasoo. Xam nga ki nga gëm ni kii sa baay la wala kii mooy sa yaay ji la jur, mu wóor la, bu la diggée ne la du sa yaay, da ngay reetaan rek, du la def benn effet, parce que da nga am certitude ni kii mooy sama yaay.
Dëgg la de.
Mais donc yow nit ki bi mu gëm li mu gëm, bu ko fekkee ni li mu gëm wér na, ngëmam wér, boo dikkee wax ko, attaqué ko, du ko déranger. Da lay toog xool la, nga wax may nga mu reetaan la, ni la jërëf ci ñaanal la. Waaye ñoom boo ni leen xoset rek ñu tàkk sa kaw, parce que li ñu nekk jubul, baaxul. Loolu rek la xaaj Njaga, donc loolu laa ci doon waxaat.
Am na solo, macha allahu taala. Xam nga Cheikh Abdou Aziz Al Amin sax yee nañu ci avant muy génn àdduna, wax ni nañu gën a am taxawaay ak fulla, parce que parfois mu ne da ngay dugg ci waa tasawuf, dañuy xaw a complexe. Xale day jóge fay jàng Arabie Saoudite, ñëw rek làkk arab. Ñoom seen comme dégguñu langue, parce que mu ne arab, Cheikh Abdou Aziz Al Amin ni arab langue la comme langue yëpp. Te langue arab boo ko tàmmu ta waxante, même boo ko jàngee, boo ko tàmmu ta waxante, doo ko mën a def. Habitude la.
Effectivement.
Habitude la. Yow boo amul habitude bi nag, mënoo ko def.
Déedéet.
Kon bul am complexe bi pour di néew doole ci seen kanam, fa tabaarakallaahu. Kon loolu lañ ci doon leeral pour xamal nit ñi daal waxuñu ni Ibadu Rahman rey ko dagan na, déedéet. Wa professeur waxewul foofu. Mais ki takk bomb, te xool leen bu baax a baax, ki takk bomb dugg ci jàkk, taal jàkka ji, takk bomb dem dugg ci bërëb boo xam marché, rey ña fa nekk ñëpp te seen yoon newu ci. Loolu tamit boo ko moo boo mënoo xam foo koy classé.
Effectivement.
Kon foofu la professeur doon waxee pour ñi nga xam ne xëy na dañoo dagg vidéo, ci daggitu vidéo lañ jot. Nañ dem seeti émission bi yëpp, terroriste lañ doon waxtaane. Loolu mooy li am solo, macha allah. Léegi nag professeur, bëgg naa tam laaj la ci wàllu xam-xam. Xam-xam, lan mooy xam-xam ak fan lay jógee? Ndax ñu bëri dañuy interpeller di laaj: yow sa xam-xam bi fan la jógee, kan moo la jàngal, fan nga jëlee xam-xam bi? Léegi bëgg naa ci ay minutes rek nga ñëw ci xam-xam ak fan la xam-xam di jóge, ak yow lan mooy sa xam-xam.
Hadj Ndiaga, question bu profond la. Lan mooy xam-xam? Xam-xamu Madiama Fall du moo am solo, xam-xamu ñëpp moo am solo. Xam-xam ñëpp ko am. Ñëpp, nit koo seen muy dem rek am na xam-xam bu mu am, mais dañoo bokkul peut-être niñ koy dundalee, niñ koy développé. Am na koo xam ne mënu ko wax, mënu ko exprimer, mais moo la gën a xam. Damay faral di wax chaque jour, ma ni ki may comprendre moo ma ëpp xam-xam.
Ki lay comprendre.
Waaw, ki may dégg, nga xam ne su ma waxee mu comprendre ma, kooku moo ma ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Parce que li ngeen olof day wax ni ku la aj, ku la ajjee la sut.
Dëgg la de.
Ku la aj rek, ku la ajji moo la sut.
Moo la sut, dëgg la.
Donc li nga aj, ki ko ajji moo la sut.
Moo la sut, dëgg la.
Donc yow boo mënee wax xam-xam, dégg ko moo gën a jafe. Dégg la.
Dégg.
Moo gën a joxe, moo gën a jafe nga joxe xam-xam. Moo tax ma ne ki lay ki nga bi ngay waxal mu toog déglu la, comprendre la, kooku moo la raw. Te it léeg-léeg kooku moo la ëpp ngëm Yàlla. Ndax léeg-léeg nga wax dara, moom mu jooy.
Ndeysaan.
La mu yëg ba tax mu jooy, yow miy wax mën naa am yëgoo ko. Kon kooku it moo la ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Xam-xamu biir moo la ko ëpp, xam-xamu yëg-yëg. Te xëy na moo la ëpp ragal Yàlla, moo tax ay rangoñum sotteeku te yow say rangoñ sotteekul. Yëg-yëg bi mu ci ëpp ba mu bënn xolam mu jooy, man miy wax nekkul ci man. Kon kooku mën naa am moo ma gën a ragal Yàlla, moo ma ëpp yëg-yëg. Kon wax ji nekkul ci kii koy expliquer xam-xam bi. Xam-xam nag ni jëmul ci nit ki lu mu jàng ban téere. Ndax téere information la. Wax naa li fi keroog ni la alxuraan information la. Daf la informer ci lépp. Léegi xam-xam mooy lan? Mooy corrélation bi nga def entre li nga jàng ak li nga gis ak li ngay dund ak le monde moderne scientifiquement li am.
Ak li Alxuraan wax, ak nit existence am, aspect philosophique bi, aspect métaphysique bi, aspect psychologique bi, aspect spirituel bi, aspect biologique bi, nga def benn corrélation entre tout ça. Yooyu moo lay permettre nga gën cay génne. Loolu mooy xam-xam. Moo tax kii bind téere, da ngay gis ne léegi jiw di bind livre, mu dem di jëli ay livre jàmbur.
Livre jàmbur.
Am lu mu ca jàngee, am lu mu jàngee ci livre bële, am lu mu jàngee ci Alxuraan, génne ci xalaatam, bind livre am. Donc lu mu ca génnee mooy xam-xam. Moo tax xam-xam day meññi xam-xam, booba meññi beneen xam-xam mu meññi. Moo tax téere yi di gën di bare. Ba ñuy soog a départ, Alxuraan doo nga amoon. Mooy Alxuraan mooy xam-xamu base bi. Moom moo départ nag, nit ñi di ko dégg nag, di ci bind ay téere, ku nekk ak ni nga ko déggee, téere yi yaatu, xam-xam yi di ball ci domaine boobu. Bu dee ci xam-xamu diine moo tax may wax. Bu dee ci xam-xamu science, création, kooku tamit xam-xam la. Defar oto, defar avion, defar bombe, defar fourne, yépp xam-xam la. Donc nit ki mën na xam lu nekk. Nit ki mën na jàng lu nekk. Nit ki waaye dégg loola xam-xam parfois mooy doon problème bi. Aussi tamit mën ko expliquer, mën ko exprimer clairement. C'est pas évident. Parce que dafay laaj benn maîtrise. Dafay laaj benn yëg-yëg. Benn yëg-yëg ci sa xol. Boo koy yëg di ko dund. Nit ki war na topp benn mbir. Chaque réponse war na am, war na engendrer benn question. Booy gëstu, bi ci jëkk mooy na nga jàng teewlu ak déglu. Écoute, sens de l'écoute, c'est hyper important. Nit bu mënee déglu attentivement, doo déglu nit ki pour tontu ko. Da ngay déglu pour comprendre. Comprendre. Je t'écoute juste pour te comprendre. Dama lay topp, du ma am opinion, du ma am xalaat. Instant bi ngay wax ni ma Yàlla amul, du ma jéem a nekk man di ut di indi ay lay sama xel, soxlu ma ko, naa ko teg fële, naa jéem a comprendre pourquoi yow nga jàpp ni Yàlla amul.
Nga ni
Naa fexe ba maîtriser ko loolu, ba xam ko exactement. Ah voilà, gis nga instant boobu, xam gi nga xam loolu xam-xam la. Est-ce que dégg nga ma?
Wax nga dëgg de.
Waaw, xam gi nga xam ni kii lii moo tax mu jàpp ni Yàlla amul.
Xam-xam la.
Loolu xam-xam bu mag la, bu rëy sax. Boobu moo gën a grave, mooy comprendre nga l'autre, sa pensée, ak ni muy fonctionner, ak lan moo tax. Léegi bi ci topp mooy di nga ci jàngewaat ci biir loola lu lay gën a yokkaat ngëm Yàlla.
Wax nga dëgg de, waaw.
Ñetteel bi mooy yow ci sa bopp di nga xam nooy wax ak moom ba convaincre ko. Parce que xam nga problème am exactement fa la nekk. Mais boo tëbee rek attaqué ko, dégluwoo ko mu yeggal, nga commencé di wax, doo ko mën a convaincre parce que doo xam fu muy mettee.
Doo xam jàngoro bi.
Doo xam jàngoro fu muy xasane. Li tax gëmul xamoo ko.
Wax nga dëgg.
Nit ki mënoo koo gindi te xamuloo li nekk au plus profond de lui-même ci xolam. Pour nga mën ko. Donc dafa laaj écoute d'abord mooy mu si yëg. Ñaareel bi, approfondir. Approfondir mooy chaque réponse na engendré benn question. Pourquoi loolu, pourquoi loolu? Damay wax ne ñetti laaj. Ñetti laaj yoo xam ne nit ñëpp nañ ko poser question boobu, maa ngi leen koy laaj. Yow yaay kan? Fii mooy fan? Ak loo fiy def?
Est-ce que
Ñetti question la yoo xam ni c'est tellement profond, mais dañ koy cof ci kaw. Yow yaay kan? Yow yaay nekkoon rek benn, ngeen baal ma ci terme bi, benn spermatozoïde bu jekki-jekki ni bëcc rek nekk benn waaye tudd Modou Ndiaye, di dox ci mbedd yi dem ak ñëw comme ça, boum, foo jóge ba nekk fi?
Wallaay, jar naa xalaat.
Nga yor ay nopp di dégg, yor ay bët di gis, di wax, di werante. Réew mi fii, suuf si maa ko moom. Dafa am ñaar yoo xam ne dama koo bëgg, waaye su ma saa bu ma ko déggee rek ay ree damay jàpp. Mooy
Suuf si.
Sama suuf, sama suuf si. Su ma gisee nit ko naan su yëpp sama suuf Dama ay ree dama jàpp non waaw, mais mii barki démb la fi ñëw fekk fi suuf si.
suuf la. Te da nga ko Te da nga koo bëgg yow.
Waaw, te dama koo bëgg, damaa bëgg ca suuf sa.
Wallaay ndeysaan.
Suuf sa muy sa suuf moom, mais terewul daf may def ay ree.
Wallaay.
Ku suuf si, yow suuf si fi nga ko fekk barki démb. Barki démb ko judd.
Te fi nga koy bàyyi.
Suuf mi ngi fi depuis 4 milliards at.
La ilaha illallah.
Yow existé woo, existe sa maam Adama sax existé wul. Nga jékki-jékki ni fi cëpp 1980 di suuf si yëpp maa ko moom. Ginnaaw suba nga dee, ñu suul la feneen, foofu sax duñu la fa suul.
Wallaay, wax nga dëgg de.
Dañ lay jiir yóbbu feneen suul. Moo tax daf may def ay ree. N'empêche que daf may saa bu ma gisee ku naan sama suuf si rek, maa moom suuf si rek, ay ree la may def.
Te ñoom dañaa sa suñu suufu maam la.
Waaw, suñu suufu maam la. Même sa maam boobu dafay fekk suuf si.
Moom daan sama suufu maam la.
Boo ko remonté woon ba ca Aadama it, Aadama dafay fekk suuf si.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Kan moom moom suuf si?
Wallaay.
Finalement.
Suñu borom.
Moomeel gi pour combien de temps la? Et puis loo koy def yow boo ko moomee, yaa ko moom. Waaw, yow yaa moom fii yëpp. Après alors da nga koy jox ay nit, jaay ko ay nit, ñu jënd fa dëkk fa. Kese nga am ci benn weccit, weccit boobu nga tasaare ko mu jeex. Nga toog.
Wallaay. Moo toog de.
Te loolu nga def.
Waaw.
Après nga dee, yow sa bopp ñu jël la yóbbu ci armée yi, duñ la fa suul.
Wallaay.
Suuf soosu moom ñeneen moom ko après. Fii sama suuf la. Moo tax kenn moomu fi dara.
Wax nga dëgg de.
Donc yow yaay kan ba tax nga nekk jëmm juy dox di wax? Qu'est-ce que c'est que ça? Ça c'est extraordinaire. Jëmm juy dox di wax, di lekk, di naan, muy yow ngay nelaw di yeewu di jóg di werante. Sa dund gi c'est quoi? Yow yaay kan? Yow lan nga? Wala bokk yow yaay lan?
Même professeur, même sax, même jéggi na sax suuf si, même kër gi.
Waaw.
Tey boo xeexee ba moom suuf si.
Waaw.
Ba ni yaa ko moom, ba ni yaa ko moom.
Waaw.
Nga tabax.
Léegi sama kër ngay wax, sama kër gi, sama kër gi, sama kër gi. Te même boo génnee àdduna da ngay génn kër gi.
Dañ lay génnee kër gi. Ñeneen remplacé, ay chinois ñëw remplacé leen dëkk. Yow boo doxoon ñu ne Madiama Fall fii moo doon këram.
Wallaay.
Madiama Fall dee na, ñu jaay kër ga, ay chinois jënd ko. Yow yëgoo ci dara, nga toog 20 ans, nga ñëw benn bis, eh, kër Madiama Fall, xaaral ma jaar fa ziar ko. Salaamaaleykum. Fëgg bunt bi, ay chinois tijjil la. Bonjour. Nga ne ah, dama doon damaa jaawale kër gi, xanaa kër Madiama Fall. Madiama Fall, ñu ne non non, on connaît pas cette personne, kooku xamuñu ko dëkk.
Wallaay, xoolal loolu, xoolal loolu.
Nga xoolee bët quoi, xamuñu ko lañ lay wax ñooñu.
Xamuñu ko.
Maa ko tabax de.
Waaw.
Mais ñoom xamuñu ma sax, xamuñu ni sax yow parce que existé ci àddina bi, xamuñu sax yaa fi mës a dëkk. Dañ naan la ko xamuñu ko, kooku dëkkul fii de, du fii de, da nga jaawatle, xamuñu ko, loolu lañ lay wax. Nga tourné dem laajte, waaw man damaa dem foofu, ñu la foofu la, non, kër moom dee na bu yàgg, jaay nañ kër gi, ay chinois ñoo ko jënd. Mu disparaître totalement sans laisser de trace. C'est malheureusement comme ça. Waaye terewul nag bëgg naa ci kër yi vingt.
Yàlla nañ ci am lu bare bare.
Ah, effectivement. Beneen bi si topp mooy fii mooy fan. Ak yow loo fiy def?
Ak loo fiy def. Fii mooy fan ak loo fiy def.
Fii mooy planète Terre. Planète Terre fu mu nekk? Suuf si fan la nekk? Suuf si yëpp, àddina bi fan la nekk moom? Am na fu mu nekk. Fi mu nekk fan la? Nulle part, nekkul fenn.
Bul la
Bul buy walax walax yi dem. Mi ngi mel yow ñu sànni wenn xeer ci kaw xeer wi, ñun ñu dëkk ci xeer wi, xeer yi naaw ci jaww ji di dem de. Ñun ñu dëkk ci xeer yi, tabax ci ay kër, avion yi di naaw, ñuy guerre, di bombardante, nit ñi di dee, ñii di juddu, ñii di màggat, ñii gas di suul, yonent yi ñëw di woote, mais xeer yi moom mi ngi ci jaww ji di dem rek. Kon xeer yi nekkul fenn, dëkkul fenn, xamul fu mu dëkk. Ñun noonu fi ñu dëkk la noonu la mel, planète bi ñu dëkk noonu la mel. Mu donc fii mooy fan? Fii fan la? Du fenn, c'est nulle part ailleurs. Waaye yow la fiy def? Lan moo tax ñu indi la nga nekk fi di dund, di dunde ñam, utal la ndox mu sedd ak ventilateur ak ngay lekk di naan quoi, di xaqataay, di reetaan, pour lan la? C'est quoi vraiment l'objectif? Donc ñetti question la yoo xam ne nit daf ko war a approfondir. Bu ko defee dina ko yëgal ci beneen dimension bu gën a kawe bi mu nekk. Ala kulli xaal, bokk na ci liy def nit am xam-xam, incha Allah.
Macha Allah, xam naa ni lii moom mënoon na jël sax émission, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Mënoon na jël émission parce que yaa ngi doon leeral lu ama am solo. Am na sax sama benn nijaay boo xam ni yóbbante woon, mais damay bàyyi ba jeudi bii di ñëw, wala xam naa bii ñëw mooy doon tabaski. Mais en tout cas ci émission yii ñëw, incha Allah daañu ci ñëw waxtaan ci, parce que moom laaj na ma ni ma da ngay gis ñun fi ñu nekk nii dañuy téen nan kaw, di xool kaw. Te am na ñoo xam ne ñun fi ñu nekkee ci kaw nii ñun, comme bul la. Bul la. Am na ñoo xam ci suuf lañ ne. Ñoom est-ce que ñoom am nañ kaw ñoom?
Waaw, ñoom fa ñu kaw ak suuf amul.
Ok, moom loolu laaj, xam naa loolu, xam naa dina ci ñëw.
Incha Allah.
Loolu dina ci ñëw parce que bëgguma mu lekk émission bi trop trop trop. Macha Allah taala, mais am na solo. Léegi nag ñu ñëw nag ci réseaux sociaux yi xew, nga xam ni xew na te daanaka mën a tukkal àdduna, mi ngi koy tukkal sax nag. Parce que lu nekk ci lay xewee te daanaka mbedd la. Te am na suñu ay njaboot yoo xam ne yëguñu ni réseaux sociaux mbedd la. Loo ci xas a sànni moomatoo ko. Te ñu ngi ci def lu nekk, mën nañ ci baaxee. D'accord. Waaye mën nga ci itam yàqoo. Léegi nag ñu ñëw ci réseaux sociaux ak internet bi, macha Allah taala.
Waaw xaaj Jaga, xam nga les réseaux sociaux lu yéeme la, lu doy waar la. Parce que lu bees la ci àddina. Xamaguñ ko. Nekkugul histoire passée. Ñu mën a gis blessure yi mu def ci àddina. Très important li ma lay bëgg a wax. Les réseaux sociaux, lu bees la ci ñun. Nekkagul histoire bu passé pour ñu mën a gis blessure yi mu créé ci àddina ak jàngo yi muy yàq ak yi mu defar. Ñu mën ko jàngat.
Dégâts bi mu def.
Dégâts bi mu def gisaguñ ko parce que dañoo nekk ci biir actuellement di dem. Aadama bi muy soog a judd ci àdduna yi cëpp, amul benn passé ci ginnaaw bu muy jàngate dara. Dafa ñëw rek léegi moom nekk ci affaire bi di jàng quoi, di dund di jàng, di ko dund di ko jàng en même temps. Di dund li ma def man, lu ma jariñ, lu ma ci lor, lu ma ci neex, lu ci naqari, lu ci metti, lu ci gis nga. Instant boobu day nekk à l'épreuve des choses, c'est-à-dire amu ci benn expérience, amu ci benn historique, amu ci benn dara. Il est à l'épreuve tous directement, day affronter directement la vie, les horreurs de la vie, les n'est-ce pas, les obstacles yu àddina. Aadama noonu la doon dund. Moo tax da ngay mel ni kuy talax talaxi, day mel ni kuy talax talax di làmbatu parce que xamagul dara.
Waaw, da ngay làmbatu rek.
Day làmbatu rek, eh lii nga def ko ci, eh lii la baaxul nga bàyyi, jublu fële. Eh parfois mu am yu baaxul yoo xam doo yëg ni sax baaxul te moo lay lor te doo ko xam. Maanaam nit ki buy dund ci noonu dafay am yu koy lor parce que amagul expérience bi, passé gul. Fokk lii ñëw def dégâts ba pare, ba def li muy def ba jeexal, Nga soog koo jàngat xam ne hé, lii kat ndekete moo tax lii daal ñu moo tax ñu am góom bi, moo tax ñu wéree ne.
mu doog a xam.
Mais yow da nga cee nekk. Moo tax les réseaux sociaux dafa nekk loo xam dañ cee plongé ñun ñëpp. Li gën a dangereux nag, ñun ñi tane, mooy ñun ñi nga xam ne jiitu nañ ko, juddu nañu avant réseaux sociaux. Au moins am nañ benn aperçu bu ndaw ci avant les réseaux sociaux, am nañ ci benn aperçu. Mais ki nga xam daf ci judd moom fekk fi les réseaux sociaux, c'est-à-dire moom amul benn aperçu sur l'absence des réseaux sociaux. C'est tellement compliqué pour kooku. Bu da nga koy jéem a expliquer, damay gis chaque jour nit ñi di jéem a expliquer, da ñu wane ay images yoo xam ne yàgg la, ñu naan yoo àddina bi jamono bi muy neex, Sénégal a neexoon, temps yi jëkkee moo neexoon. Dañuy sax may sax ñuy commenter naan mais pourquoi sax man judduwuma temps bi may dund heure bi quoi.
Voilà, bu ñu wane Sénégal démb ak Ndakaaru démb.
Dakar démb.
Ndeysaan.
Xam nga tey jii ki judd 2000, mënoo ko expliquer loolu ba mu comprendre Ko neexit boobu, parce que da ngay gis ni mooy mais neexit bi sans internet.
Déedéet.
Amoo téléphone portable, amul yooyu yëpp, amul télévision sax, dafa raaroon. Télévision, je crois les années ban la fi ñëw?
Non, Waaw, parce que 80 yàggul.
80, 81 xaw ma. 81.
Te boobu sax noir blanc la.
Noir blanc dafa naa 81.
Te boobu par benn benn kër ñoo koy am.
Waaw.
Man maa ngi fàttaliku.
Waaw.
Dañ daan jógee sunu koñ ci côté Sam-Sam bi noonu. Côté Pa Moussa Mbaye.
Waaw.
Fa lañ dëkkoon. Fa la ñuy jógee dem di seetaani kër Pa kii Diop, Pa kii Diop waaye ndeysaan ci wetu Caare kaw.
Ñun kër Baye Samb.
Fa lañ daan seetaani.
Dëgg waaw, kii Modou Gueye, Baye Modou Gueye.
Ndeysaan.
Modou Gueye Ginaar.
Baye Modou Gueye Ginaar.
Waaw, ñun fa lañ daan seetaane Sandokan et Marianne.
Ndeysaan.
Daan nañ seetaan tamit kër Ndoyeen, kër gi ñuy wax Ndoyeen.
Ndeysaan.
Dañ fa daan seetaane télé, ñoom ñi ngi dégg, xam nañ li may wax, ak kër Pa Andala Diop.
Ndeysaan.
Defe naa ñett yooyu ñoo fa amoon télévision à cette époque, si je me trompe pas.
Ndeysaan.
Ak defe naa kër Koli, ku ñuy wax Koli, mi ngi dëkkoon ci mbedd, bon, ñi xam foofu xam nañ fi may wax daal.
Ndeysaan.
Donc kër yooyu dañ daan daw dugg ci kër gi.
Te nag te bu dee jour bi ñu war a teg théâtre wala dara wala film yi nga xam ni.
Dañuy génnee télé bi ci biti.
Ci ah.
Télé bi ak a neex.
Suuf si dañ koy lay ba mu ba nax.
Moo ngoog, ci suuf si la ñuy toog ñëpp comme public, day mel ni strate.
Cinéma, comme cinéma.
Ñu teg ay bancs yi, ñi toog ci bancs yi, ñi seetaan film bi, minuit télé bi tëj taj, télé yi day tëj.
Waaw, day fay, daan
Waaw, ñu teg son boobu, c'était extraordinaire. Mais loolu kii judduwul loolu munu ko comprendre.
Ndeysaan. Mënu ko xam.
Même boo koy wax nii munu am perception bi ci loolu naka la neexee, absence de tout ça. Alors que dafay am benn quiétude bu amoon, benn paix intérieure boobu, doo dégg ko xaru boobu, pour nga dégg ko xaru lu jafe Jafe la.
Jafe la. Wallaay wallaay.
Doo gis kuy stressé boobu, dafa mel ni stress amul, kenn xamul luy stress, nit ñi du ñuy stressé. La vie était belle et da doon couler doucement, dafa mel ne dund gi dafa ànd ak benn douceur. Calmement, paisiblement la dund gi doon fonctionner, nit ñi baax quoi, dañuy ubbeeku, nit ñi bëggante. Amul ay defante yi sew, ay jointe yi tout, xol yi tàng, ñi angoissé wu seen xol, yooyu amul woon. Nit ñi j'étais très heureux, di ree, di kaf. Loolu mu jaww ji ci boppam dafa am benn nooy nooy bu ci nekkoon, benn neex-neex, benn paix booy yëg ci sa xol, nit ñi am tawfeex. Moo tax munoo ko expliquer ba nit comprendre. Da ngay wax nii rek jamono ji moo neexoon, mais bu ñu la comment, tu as des difficultés pour l'expliquer, mais tu le sais, xam nga ko, mais munoo ko expliquer parce que c'est plus que matériel, c'était autre chose, dafa nekkoon leen loo xam ne c'est pas matériel. Donc bref, loolu moo amoon bu jëkkoon. 1980, population Sénégal, xam nga ñaata la woon?
Ñaata la woon?
5 millions de personnes.
Bariwul.
Waaye un peu plus de 5 millions. Ba léegi ba 88, si je me trompe pas, ay moins de 6 millions de personnes lañu. Sénégal yëpp 6 millions de personnes lañu. Population Dakar, je crois que mu ngi nekkoon 900 et quelques mille personnes, 900 000 personnes. Tey population Dakar fait plus de 3 millions.
Waaw.
C'est-à-dire li am solo foofu mbir nit ki gis ko mooy la promiscuité bi nga xam ne am na dans l'espace et dans la communication, dans l'information aussi, il y a une promiscuité. C'est-à-dire jot gi ngay jot, xam nga boobu ñun dañu seetaan benn télé, muy RTS moo fi nekk. Ñu ñëw seetaan benn théâtre, théâtre bi jeex, ñëpp dem tëdd.
Tëdd, waaw, minuit mu tëj.
Mu tëj. Wala làmb am, ñëw seetaan làmb ji, làmb ji tas, nit ñi tasaaroo.
Wallaay.
C'était aussi simple, tellement simple. Mais léegi nag tey 40 000 télé ñoo am, 40 000 réseaux sociaux, rajo yëpp di waxandoo, dafay am benn promiscuité, benn bo raj raj loo ak ci l'information. Donc dañuy inonder avec des informations. Dañ lay bouleverser avec des informations. C'est-à-dire dañ lay rendre tard, dañuy def en sorte que dootoo sentir, dootoo comprendre ndax information yu bëri. Loolu benn aspect la boo xam ne am na ko. Tey jii nous sommes plus de 20 millions de Sénégalais.
20 millions.
Waaye am nañu 20 millions. Ñu wax 15 millions, 18 millions, mais actuellement atteindre nañ 20 millions. Léegi nag ñu nekk ñëpp ci benn espace, kër yi bare, mbedd yi, oto yi dem, sabar yi tëgg, bruit yi, rajo yi, calme amatul.
Paix. Jamono bu njëkk bi nga daan tëdd timis, gis dëkk bi ne selaw temps seddaay, nga gis mbedd yi ñu teg ay fourne di ko boyal pour jaaru.
Lépp di selaw, wallaay. Pour jaaw da ngay sax ragal génn yow timis bu jotee da ngay
Da ngay ragal génn timis. Borom pliant ba daan tëdd ca buntu yëmbal, sama nijaay la ci Ablaye Diop, Baye Ablaye Diop, Baye Ablaye Diop ak mag ñi daan nekk Alioune Diop, mag ñi daan nekk foofu ci jàkkay jumaay yëmbal jooju, jumaay Laayeen lañ ko daan wax.
ba Alioune Diop la, Ba Ablaye Diop, Ba Ablaye Diop, Ba Ablaye Diop ak ba ak maam Alioune Diop. Ndeysaan, ndeysaan. Lay jumaay Laayeen, ndeysaan.
Suñu xalif général bu baax ba kii Thiaw, Ablaye Thiaw, maam Ablaye Thiaw, je me rappelle gàmmu dañ fa daan ñëw di seetaan si jàng yi nii ci biir jumaay yëmbal.
Ba maam Ablaye Thiaw. Lay ndeysaan, ndeysaan.
Mu fa daan def ay gàmmu yu rëy, ñu ko daan ñëw toog di seetaan.
Te ñoom waxtu julli bu jot bala ñuy julli dañuy zikar.
Dañ koy def, dañ daan ñëw ci biir jumaa ji toog ànd ak julli timis ba pare toog laa ilaaha illallah, laa ilaaha seydina rasulullah, laa ilaaha illallah.
Illa la Sayyidina Rasulullah sa të të të.
Mais dama ko daan dégg di am ay frisson, sa karaw yi taxaw, ngay yëg benn, nga sant ànd ak benn calme, nga koy dégg de loin, nga tëdd di ko déglu, di ko déglu parfois ba nelaw.
Wallaay, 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 sa të të të. Wallaay ba na la wallaay.
C'est extraordinaire loolu.
Mu lay jox son bu neex nga di ko yëg.
Non, yàlla na yàlla fay ñu.
Moo tax da ngay dem ba da nga naan dafa waroon démb, dafa waroon ñëwaat.
Wallahi wa c'est malheureusement, mais il n'y a plus de retour.
Waaw, da nga naan démb dafa waroon ñëwaat.
Donc c'est-à-dire léegi nag nit yooyu di dund ci environnement boobu, dafa am benn profil psychologique bu ñuy am, dafay am benn stabilité morale bu ñuy am, dafay am benn paix, benn sérénité ak benn lucidité bu ñuy àndal.
Ndeysaan,
Dañuy lucide, dañuy dal, dañuy am sago, dañuy am patience, dañuy am écoute.
ndeysaan,
Parce que sa ruux bu yëngatoo nga yëngatu, bu baree mbalit nga agité wu, bu baree ay onde négatif, bu baree ay parasites, automatiquement noonu ngay mel.
ndeysaan.
Après nag bi mu amee nit ñi commencé di bëri, am sous-région bi, am ñu ñëw ñu dugg ci biir Sénégal dëkk fi, mu multiplier population Sénégal. Après rajo bi dafa commencé bëri, rajo yi bëri, internet bi ñëw nag bouleverser lépp.
Waaw, moo gën a yàq de moom.
Léegi nag déformer profil psychologique nit ñi. Te nit ñi dañuy am ay sensibilité. Xam nga dafa am, je crois bien en psychologie dafa am huit profils psychologiques moo am ci nit ñi yëpp, huit profils la.
Huit profil.
Waaw, maanaam huit formes une perception bi nit ki di am ak sentiment ak yëg-yëg bi muy dundee les événements, ni mu koy dundee les événements yi koy dikkal, ni mu koy dundee. Boobu nit ñi bokkuñ ci woon. Y avait huit, je crois bien que huit profils la ñu wax. Mooy les extravertis réfléchis ak les introvertis réfléchis. Les extravertis, comment dirais-je, sentimental et les introvertis sentimental. Les extravertis perceptifs ak les introvertis perceptifs. Les extravertis intuitifs et les introvertis intuitifs. Gis nga ñi mooy huit profils psychologiques yi nga xam ne moo am. Kenn ku nekk ci ñoom ni muy traiter les formations, perception bi mu ciy am, yëg-yëg bi mu ci am, c'est différent ak l'autre. Léegi nag ñooñu ñoo bokk benn société, mais bokkuñu ay sentiments, bokkuñu ni ñuy réagir, bokkuñu ni ñuy dundee les événements, bokkuñu ni ñuy capter l'information, ni ñu koy traiter ak sentiment bi mu leen di jox. Parce que chaque personne de ces personnes est différente de l'autre. Boo ko saagaa, du ñu bokk li ñuy yëg, du ñu bokk ni ñu koy yëgee. Et te information yi ñëw, y a toutes sortes d'informations boo xam ne ku nekk ak bi la mën a bouleverser. Léegi nag réseaux sociaux yu bare yooyu tijjeeku, ñëpp am possibilité wu mën a wax.
Waaw, waaw.
Ñëpp, kenn nit ku nekk am nga télévision boo xam ne boo ko taalee àddina bi yëpp seetaan, muy sa téléphone.
Waaw, waaw.
Bu la neexee ma def vidéo, c'est wax lu ma neex, xas njaga, xas ñële, saaga ñële, sànni ko ci télé bi, ñëpp gis ko.
Wallaay, wax lu la neex. Waaw.
Kon man am naa télévision bu ñëpp di seetaan. Nit ku nekk am nga sa presse écrite boo xam ne soo neexee nga bind, ñëpp gis journal bi.
Xam nga dëgg de.
Su ma neexee ma dugg fële Facebook, bind lu ma neex, balancé, ñëpp gis ko, mu nekk sama presse écrite.
Partagé ko ñëpp. Facebook, waaw. Wala nga def Twitter.
Ñëpp am rajo.
Waaw, waaw.
Su ma neexee ma audio, wax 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 lu ma neex, xas kii, saaga ñële, wax ñële, sànni, ñëpp jot ci.
Sànni mu dem. Të të të.
Loolu bu amee rek àdduna tukki na, catastrophe am na. Parce que boobaa nit ñi danañ noppi, dof yi di wax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, nit ñi dañuy mujj noppi.
Pourtant xoolal, laata nga koy wax sax am na ku bind ni léegi dof yi sax dañuy wax léegi dañuy wax.
Non, dof yi kese sax ñooy wax la majeure partie.
Waaw.
Li ëpp ci liy wax ay dof lañu yoo xam dañ leen war a faji.
Ay dof lañu.
Léegi nag bu fekkee ni niveau boobu dafa am, waxtaan bi niveau bi wàcc suufee.
Wax ji amatul njariñ. Waxi dof la ñuy dof. Bu yàggee population bi ñëpp dañuy nekk ay dof.
Wax nga dëgg de.
Parce que bu boobaa borom xam-xam yaag borom xel ya dañuy mujj dem découragé, dem toog. Man daal fii doo fi génn di wax, parce que ba ngay wax fii benn booy génne fa la ñëw saaga la. Da ngay wax waxi xam-xam, benn booy ñëw di la tontu tontu yi ñàkk kersa, dof boo xam ne xamul lu xew, ñëw di la tontu tontu ñàkk xamul sax li ngay wax lan la, ñëw di la tontu tontu yi ñàkk kersa wala mu lay saaga, nga découragé dem toog. Ñu bàyyi espace bi rek, dof yi ñoom occupé ko, parce que ñoom dérangé wu leen. Parce que ñoom au contraire, la majeure partie, si c'est des malades, ñoom loolu sax moo leen di dundal. Mooy li ñu fay nekk di daggantey saaga, di waxante yu ñaaw, di xasante, ñoom yooyu moo leen di dundal. Te loolu bu demee ba nga xam ne mooy majorité bi ci nit ñi noonu lañ mel, mooy alkande am na.
Waaw, wax nga dëgg de.
Alkande am na. Xam nga, maa ngi koy wax démb rek, dafa am benn Coqueville, benn français la, Alexis de Coqueville. Dafa waxoon dans les années 700 800 si je me trompe pas, mu wax wax bu am solo, bu am solo, bu am solo. Dafa ne: Ne sous-estimez jamais le pouvoir des imbéciles en grand groupe, en grand nombre. Maanaam bu leen xeeb kattan, force bi nga xam ne danañ ko am. Ay dof yu bare. Nit ñu xamul, ñu bari ñu xamul. Mu ne bu leen ko xeeb. Mu ne un seul imbécile peut être ignoré, mais un foule d'imbéciles devient un tourbillon qui noie la raison. Mu ne benn dof rek mën nga ko ignorer, mais mbooloom dof mu dajaloo, dañuy nekk
Wallaay mu mu ngi mel ne xaj yu bari yoo dara.
Waaw, bon, dañuy nekk benn force boo xam dañuy mujj dëgg ci boppam ak leer ak xam-xam dañ koy écraser.
Dëgg la de, wallaahi.
Dañ koy labal, dañ koy noyer.
Dëgg la de.
Mu ne leur certitude est assourdissante, maanaam dañoo gëm ni ñoom ci wér li mooy dëgg. Ay dof lañu.
Tey dof lañu.
Leur certitude est assourdissante, leur ignorance est contagieuse. Seen ñàkk xam-xam googu dañuy dem ba dañ koy wàll nit ñëpp nekk ay dof. Mu ne les sociétés ne tombent pas à cause des ennemis devant leur porte, mais ils tombent à cause d'un collectif, d'un aveuglement collectif. Ne réew li koy daaneel nekkul noonu yi jóge ci biti di leen songu, waaye réew mu ànd ñëpp nekk silmaxa gumba.
Dof yi ci biir.
Dof yi, loolu mooy daaneel am Moo koy suuxal.
Moo koy suuxal, dëgg la de. Te nag ci lañ toll nii.
C'est tellement vrai. Te ni mu ko wax ëpp na loolu, li mu ci wax lépp ëpp na loolu. Mais Alexis de Coqueville moom moo ko wax. Mais c'est tellement pour te dire que ni donc réseaux sociaux dañu ñëw gën a dundal loolu, propager les choses, ce qui est stupide, Propager li nga xam mooy l'ignorance, propager li nga xamante ni si mooy yu ridicule, yu tekkiwul dara, ñàkk xam-xam, def ay polémique, wax joo xam du am xam-xam, du am xalaat, kenn du ci xalaat. Dañ koy soit nga reetaan rek, soit nga xool ko mu passionné la, parce que ay yu kenn xamul lu mu doon lay doon. Ñu fekkee nag loolu bu demee nag ba détruire nit ki, ba nga xam ne nit ñi seen bopp léegi ñoom finalement li nekk ci ñoom passion mooy yu ñàkk fayda yooyu moo leen di dundal. Li leen di neex mooy déglu ay saagante, li leen di neex mooy déglu ay xasante. Non, bu boobaa nag alkande am na, nekkatuñu ay nit. Mu dem ba nga xam ne population bi li ci ëpp li leen di passionné mooy déglu ay fu ñuy saagante. Te booy xool tey da ngay gis ni réseau yi ñii ëpp ay vues mooy yuy wax yu mel noonu, mooy ki nga xam day génn di saagawaate, ki nga xam day génn di xasante. Buñ nee benn débat politique, doo fa gis ñuy joxe ay xam-xam. Ka nekk ca pouvoir ba day saaga ñu nekk ci opposition bi, ki nekk ci opposition bi di saaga ñu nekk ca pouvoir ba kese. Mais kenn du ci wax xam-xam finalement, parce que finalement kenn du wax xam-xam. Léegi da ngay ñëw rek, xam-xam ba ma yoroon, da nga koy mujj teg ko fële, ñëw di saaga.
Débat yi de amatul léegi.
Dootul am débat wu xam-xam, parce que dafa dem ba ay ignorant ñooy yor lépp. Ma ñooy man ñooy nekk ay journaliste, ñooy nekk ay nit yoo xam ne ñooy waxal yenn parti politique, ñoo toog di waxal parti. Dafay dem ba ñi xam dañuy mujj toog, parce que mënoo débattre ak ñii, mënoo waxtaan ak ñoom, parce que duñ la wax waxin.
Ah, parce que boo nee bu ngeen ma fayee ma layal leen.
Waaw, xam nga loolu.
Xam nga loolu Xam lu mu doon.
Loolu kenn xamatul lu mu doon. Maanaam da ngay dem ba bu ñu toogee, yow mi toog, yow ñëw ak sa intention waxtaan xam-xam quoi. Waaw, nii lañ mën a def fii réew mi, fii la ñuy jaar bu ñu bëggee ceeb bi yokku, parce que nii bi transport bi, mbayum ceeb mi, étranger ni mu fay jógee, nangam nangam bi, di def say explication, je ne sais pas comment. Man ma dikk fan ma su ma dikk li may wax, waaye sëñ bi yéen may leen ñu suñu jàmm, yéen ba yow yaa ngi nii barki démb, yéen yow nangam nangam.
Coow li waaw, débat bi.
Waxuma xam-xam quoi ci loolu, tontuuma la ci li nga wax. Mais damay ñëw man attaqué la yow directement ta personne. Bu ko defee yéen nga bàyyi explication yi léegi di riposte.
Di fay, waaw, di fay.
Léegi man def naa la dof comme man, ñu ànd ma ak yow yem.
Nekk ay dof.
Nekk ay dof. Moo tax day am koo xam ni, xam nga barki démb Ndiaye maa ngi dégg am na ko wax naan Seydi Hadji Malick Bindul Taysir.
Bindul Taysir, waaw.
Am na ku ma ko laaj.
Moo tax dama ne gars yi loolu na ko ñëpp ignoré.
Dama ne ko sëriñ bi, mun ma waaw. Ma ne ko dafa am yoo xam ne wax dëgg Yàlla man xaw ma nu ma koy def, man mënu ma ci tontu man. Ma ne ko man yooyu du jéem ma ci sax a tontu.
Te xam nga sax am na loo xam, professeur, ki koy wax wala mu koy def jublu ci wulul lu almet lay jëm a kos. Sànni ko ci mbooy gi ba mu tàkk.
Effectivement.
Parce que tey ku gàtt xel ba mel ni man, mën na ko jéggi moom wax leneen. Lu raw loolu. Léegi mu indi nag coow loo xam ni ci diggante ay kër te du ko jar.
Effectivement, ak tamit bëgg ci moom ci boppam na coow lu jëm ci moom rek, parce que dafa am nit ñu am benn trouble de la personnalité, feebaru xel la boo xam ni da ngay bëgg coow ci sa bopp. Moo lay dundal. Mais te faites beaucoup attention ci li may wax. Na nga ko jël en compte, c'est très important. Lu bari ci nit ñi dañu am trouble de la personnalité borderline boo xamante ni si mooy feebar la boo xam, trouble boo xam da ngay soxla toujours ay coow. Maanaam bu amul benn coow, kenn waxatu la dara, kenn xasul, kenn saagul, nga toog ci nekk jàmm, kenn dégluwul, ngay dund àjjana, yow safara ngay dund, enfer, day sonn, day torturer, foog mu génn wax ay musiba, saaga ay nit pour coow li dikk ci moom. Waaw, Njaga dégg li mu wax, déedéet, war na koo wax, waru koo wax, noo Njaga nangam, moom looloo koy dundal.
Laa ilaha illa.
Su comprendre nga dafa am nit ñu mel noonu. Léegi nag dof buy wax loolu, xam nga Seydi Hadji Malick bindul Taysir, loolu ku ne xam ne ni kii waxi tooñ la, kenn xamul waxi lu mu doon.
Wallaay, kenn
Léegi yow kooku day boole ñaar, boo ko tontuwul ñëpp noppi bañ ko tontu, mu mel ni ko wax dëgg, te boo ko tontoo ñàkk fayda. Parce que yooyu dafa tontu ci dafa ñàkk fayda quoi. Des fois naan waaye Seydi Hadji Malick moo bind Taysir, yow la bindu ko nga naan moo ko bind, barke sëñ bi moo ko bind, yooyu da ngay ñàkk fayda quoi.
Wallaay.
Da ngay ridicule, da ngay con. Donc léegi boo ko tontuwul mu mel ni daa wax dëgg, boo ko tontoo ñàkk fayda. Léegi nooy def? Nooy def?
Nooy def te Te Seex El Hadji Malick radiyallahu anhu, nga xam ni benn baytu jàmbur sax bu ko jëlee, maanaam moom bi muy taalif Taysir, bi muy taalif Xilaasu Zahab, téere yi mu référé wu yëpp da ko indi ci tax ci muqaddima bi.
Je ne sais pas.
Yi mu référé wu yëpp, benn bayit bi nga xam ni dolli na ko ci Xilaas te bindu ko ci, daf ko wax. Dafa ñaanal borom bayit bi. Lillahi daru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran xayru munsarim. Doog a indi nag bayit bi.
Wallaahi ndeysaan.
Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Bayit boobu Cheikh El Hadj Malick da ko àbb indi ko.
Wallaahi wallaahi.
Mais daf ko leeral.
Wallaahi ndeysaan.
Burdu bii, Cheikh El Hadj Malick bu leeral woon nit ñi ne moom taalifu ko, dañuy gëm moo ko taalif.
Effectivement, effectivement.
Te pourtant am na lu mën a jàng ci fukki fan gàmm.
Xam nga maanaam tontu ci boppam moo ñàkk fayda, tontu ko.
Mu ngi noonu, doo xam daal.
Yow da ngay tardé sax boo fa nekkee di expliquer naan Seydi Hadji Malick moo bind Taysir, da ngay ñàkk fayda, da ngay tardé.
Wallaay.
Parce que am na milliards de choses yu ñuy xaar ci Seydi Hadji Malick yu ñuy war a jàngale, ñu koy nekk fa di polémique moo ko bind ak bindu ko. Moo tax doo ko tontoo ñàkk fayda. Boo ko tontuwul mu mel ni ko wax dëgg. C'est très difficile. Moo tax mooy wax chaque jour ni dëkk ak dof daa metti.
Wallaay.
Nga dof am dof ci sa biir kër.
Wallaay, dafa
Da ngay daw di téye rek, dawal ma gaaw, ma ngay toj, téyel gaaw, nga daw ci jafandu ca kur ga, mu naxante, kaay kaay kaay, toog ni ñëw, yëkkati dara jox ko, mu jékki-jékki di bërit, ngeen di bërit, soggati ko noonu ngeen di dëkkee.
Wallaay, doo ngay dëgg.
Dof yi mel noonu dafa bari ci société bi, ñoo xam ne c'est des malades, c'est des déséquilibrés, ils ont des troubles psychiques. Donc les réseaux sociaux, malheureusement, utilisent wuñ ko au bon sens. Ñi ko créé ñoom wax nañ ni quitter les réseaux sociaux, quitter leen ko.
Ñu quitté ko.
Bàyyi leen ko, baaxul.
Te ñoom ñoo ko créé.
Ñoom ñoo ko créé. Ñi ko créé ñoom nee nañ, kenn mu ne je veux pas que mes neveux utilisent les réseaux sociaux. Keneen ki je veux pas que mes neveux utilisent cette merde. Keneen ki ni bi ñuy créé si réseaux sociaux yi ñu créé, dafa créé des tissus yoo xam ne dafay déchirer, dafay dagg, dafay teqali nit ñi. Société bi ni mu nekkoon benn ensemble ni famille nekk famille, papa ji, yaay ji, ñu dugg ne loolu dañ ko déchirer, dañ ko xotti. Mu ne vidéo yi ñuy créé nga xam day ñëwal boppam, bu vidéo bi jeex rek beneen ñëwal boppam. Nee na bi ñuy créé loolu, c'est pour gagner le maximum possible de votre temps et de votre attention. Da nga jël ñaari baat yooyu, c'est très important. Le maximum possible de votre temps et de votre attention mooy li nga teewlu, li nga bàyyi xel, sa attention ci lan? Defoo ko ci Yàlla, defoo ko ci ni ñuy développé, mais da nga koy def ci ay seetaan sabar, seetaan TikTok, seetaan kuy fecc, seetaan yu ñàkk fulla rek. Sa temps ak sa attention ci nga koy def, te loolu amul xel, amul xam-xam boo ciy jëlee. Te nit bu amul xel, amul xam-xam, dundam du neex. Est-ce que dégg li ma wax? Nit bu amul xel, amul xam-xam, amul xam-xam, billaahi dundam du neex.
dundam Du neex, wallaay.
Day dund souffrance bu mu xamul luy cause bi, day dund angoisse, stress bu mu xamul lu tax, boo xam ne amul cause bu rationnelle. Boo ko laajee pourquoi nga stressé, day am problème, da ngay gis muy am difficilement lay jëm a utal ay explication. Mais c'est pas ça. Mais en réalité, sa vraie pauvreté, c'est son absence de connaissance. Ignorance am Moo tax muy souffrir, parce que ignorance boo ko amul, boo ko defee, amoo lenn looy dund intellectuellement, amul lenn looy dund spirituellement, amul lenn looy dund ci connexion, ci connaissance, ci recherche. Da ngay nekk benn coquille vide, da ngay nekk benn xutabal. Xutabal boobu nag dafay am ay souffrance, parce que ruuxam da koy réclamer loo xam ne connaissance la, xam-xam la, ak loo xam ne spiritualité, te ñaari amu ci benn.
Amu ci benn.
Léegi nag day am benn souffrance interne boo xam ne amul cause bu rationnelle.
Day bañ boppam.
Day am xol bi day tàng rek. Léegi bu ko defee, finalement la lay mujj rek déteste ñëpp, saaga ñëpp, ku ne mu saaga la, ku wax rek mu daggal la saaga, ku wax rek mu daggal la saaga, parce que loolu rek la mën a def pour soulager wu. Bu saagaa kenn, ñëpp naan vraiment li nga def ñaaw na, li nga wax rafetu, waroo ko woon a wax. Nga gis nag day am benn satisfaction, parce que là au moins mi ngi dund, ñëpp ngi attirer attention ci moom, naan ko li nga wax waroo ko wax, waroo koo saaga. Il se sent en vie.
Ah, ci lay doog yëg boppam.
Ci la soog a yëg ni moom kon moom existé na, comme mi ngi dund. Léeg-léeg day fier, bu subaa day génnewaat, bu toogee 3 fan déggatul kenn waxatul ay mbiram, mu génnee daggat weneen saaga keneen, coow li tàkkaat jëm ci moom, mu koy dund. Finalement mu nekk handicapé ci loolu. C'est-à-dire dafay dem ba moom loolu lay soxla constamment. Boo ko joxoon 10 000 milliards ni ko demal ko toog fële, bàyyi réseaux sociaux, bàyyi saaga.
Du ko def.
Del seetaan, day sonn, day sonn, day souffrir. Boo ne kon demal ko toog fi, jox ko 10 000 milliards ni ko demal ko toog léegi, kenn tuddatu la fenn, kenn waxatu la yow, day souffrir. Lenn rek moo koy dundal, mooy nekk ci pëccëxoo bi. Comme ça du am attention ci boppam, parce que nit bu isolé woo, nit ku pauvre intellectuellement, nit ku pauvre spirituellement, bu isolé woo nekk moom kese, day souffrir, parce que vide bi muy yëg ci boppam moo koy sonal. Day yëg ci boppam benn vide absolu, benn néant, benn rien. Bu ko defee mbir yi amul benn sens, dundam gi amul benn sens, sentirul dara, xol bi day dee, du dund. Day am benn souffrance interne bu muy dund boo xam ni xamul lan la, parce que moo tax day bëgg di nekk ci bruit, du bëgg di nekk fu calme. Day bëgg nekk foo xam ni coow li day bare, sabar gi tëgg, mberente ni coowaloo balalal bili li, ñi di wax fii, ñi di xooloo fële, ci loolu la ñuy sentir seen bopp. Mais boo ne koy yóbbu fu calme rek, day am problème, day tourner rond comme un lion en cage, di wëndeelu fu ne mu tuñ tuñu fa, du xam lu muy def.
Comme weñ woo dugal ci kaas tëj ko.
Comme weñ woo dugal ci kaas tëj. As njaga moo tax loolu mooy li nga xamante ni si moo nekk ci li nga xamante ni si mooy réseaux sociaux yi. Bu ko defee, xam naa dafa mel ni temps bi sax.
Waxtu waa ngi jeex, xam naa ne dese nañu sax 10 minutes, mais waaw, dese nañu 10 minutes, parce que nee nañ ma comme dañoo xaw a yéex a commencé tuuti.
Ah ok, d'accord.
Ñu dem ba 17. Loolu la ma tonton Gabi wax. Kon xam naa mën nga développer tuuti.
Ok.
Ñu doog Parce que fi nga toll itam baax na.
Effectivement. Effectivement. Léegi nag xam nga jeexit yi muy def ci cerveau wu nit. Déjà rek écran, constamment écran.
Écran bi.
Waaw, nga nekk dafa l'écran bleu, la lumière bleue bi nga xam moom la ñuy utiliser sur les écrans des ordinateurs, dafay dégager ay pulsions magnétiques yoo xamante ni si dafay am jeexit ci sa bët yi. Bu ci dalee, dafay jubal direct sa cerveau bi, day créer ay stress, ay angoisse yoo xam ne mënoo ko comprendre.
Ci cerveau bi.
Ci cerveau bi daf koy utiliser, cerveau bi day utiliser beaucoup d'énergie, ba finalement dafay am ay carence, day manquer calcium ak magnésium, cerveau bi day sonn. Cerveau bi tout le temps day sécréter ay glandes, ay adrénaline, mais aussi dafay sécréter ay hormones yoo xamante ni si c'est la souffrance, ay cortisol tout le temps, l'hormone de stress, parce que moom lay libérer pour mën a refermer wu. C'est-à-dire neurones yi ci boppam, système récepteur yi, cellules yi ñuy wax les récepteurs dans le cerveau, nga xam ne ñooy capter l'information, ñooy traiter l'information pour jox ko ci ruuxu nit ki, pour mu yóbbu ko ci nafsu nit ki, pour mu jox ko ruux gi. Neurones yooyu, récepteurs yooyu dañuy épuisé wu. Bu ñu sonnee, dañuy commencer di agité wu, dootuñu stable. Bu ko defee nit ki day am benn activité amygdalienne, c'est-à-dire amygdale bi, cerveau Day actif ba finalement day nekk ci fitna, day xulleeku.
Amygdale bi, waaw.
Mooy ñoo xam fa leen fekk ñu yéeg ci fitna, di këpp, di dal, di yuuxu, eh la la.
Kon du ñoom, cerveau bi la.
Cerveau bi la, dafa am benn activité amygdalienne. Amygdale bi, le cortex préfrontal, l'hippocampe et l'amygdale mooy aires yi nga xam ne mooy la yor la coordination et la cognition des émotions. Ci la nit ki di yëgee yi muy dund, plaisir, souffrance, mer, bànneex, yëpp mi ngi concerné pratiquement si trois aires yooyu, pratiquement ñoo yor lépp quoi. Donc nag foofu cellules yooyu, récepteurs yooyu dañuy dem ba dañuy gis ne dafay am ay carence, day manqué en calcium. Dañuy gis ne day sécréter, parce que le calcium mooy régulariser, dafa am benn hormone boo xam ne mooy régulariser les quantités de calcium dans les cellules des récepteurs. Donc dañuy gis ne si neurone boobu day commencer di am problème déjà. Bu ko defee nit ki dafay sentir benn agitation ci xol bi, benn xat-xatu xol bu mu comprendre cause bi lan la.
Muy daw di uti ay mbir pour essayer de se sentir bien, dem uti fu luxe, dem ci restaurant de luxe, dem ci bayal bu rafet, dem Paris, dem ci jardin bu luxe, jël parfum yu neex, sol mbubb mu bees, mais ça ne marche pas.
Mais du soulagé wu.
Du soulagé wu, da koy atténuer tuuti rek et ça revient, ça revient, parce que léegi ça devient pathologie. Léegi day nekk pathologie, parce que léegi maladie la complètement ci cerveau bi. Léegi cause stress am mëntu koo dindi ci ay affaire, ay dem ak dikk ak jënd ak jaay ak am kër ak am oto ak am tabax ak mëntu ko dindi.
Ak lu mu mën a am.
Ak lu mu mën a am ci àdduna du dañ. Il faut mu def benn genre rééducation ci boppam, travailler ko ci psychologiquement la koy dindi. Ñi koy am tout le temps, schizophrène yooyu di mer, seen xol yi tàng, pour nga faj ko, il faudra que mu reconnaître ni effectivement dafa am problème, ni effectivement man j'ai un problème, parce que man sama xol bi day tàng te kenn du ma def dara, damay mer tout le temps. Mu reconnaître ni am na problème boobu d'abord.
Am na ñoo xam ne rab lañ koy jiiñ.
Non, dañ koy bañ. Waaw, dañu 99% yi dañ naan rab la, dara du ci rab. Ñi nga fi gis ñëpp ñu naan dañoo am rab.
Amuñu rab.
100 boo ci gis, 90 yëpp kenn du ci rab. Ay trouble psychique dong la ñu am, ay schizophrène la ñu am, ay angoisse la ñu am, ay post traumatique la ñu yore yoo xamante ni si moo leen agité. Dañuy agité wu, dañuy xulleeku. Boo gis dañuy wax, dañuy xulli seen bët yi di lox, te defoo dara lu garaaw, defoo dara sax, mais da gis muy wax ak yow di lox, di mer.
Am lu metti leen.
Yow da ngay jaaxle, da nga naan kii meram bi lan la quoi.
Waaw, lan laa ko def lu jar mu mer bi?
Mu mer bi fekk ne boobu loolu la, moom du loolu, moom day crise, instant boobu day crise, dafa am ci benn crise bu mu nekk. Léegi crise boobu nag bu ja foog mu jàll. Li koy dindi mooy muy wax di saaga, di la wax wax yu ñaaw, da ngaa bon, baaxuloo, dëmm nga, ku bon nga, doo di doo tekki, nu mu gën a ñaawee.
Foog mu agressé la.
Mu la ko, waaw, bu la koy wax ni mu gën a ñaawee mu koy wax, loolu day mel ni mooy atténuer, mooy teggi tuuti xol bu tàng bi ci nekk, chaleur bi day génn, da koy évacuer ci kàddu yu ñaaw yooyu. Bu ko waxee ba mu jeex tàkk nag, après si gis mu soog a sonn, dem toog sonn nag, après calme quoi. Bu paree ba toog ba dal, mu jógaatee ñëw waxaat ak yow: "Njaga na kii bi, jox ma kii bi, big bi", wax ak yow comme dara xewul. Yow loolu mooy tax nga jàpp ne daa am rab.
Fekk moom mooy rab boppam.
Fekk mooy rabu boppam. Rab bi dëgg cerveau am la. Donc air yooyu, wala mu jox ko ay peur, mu nekk ñu ko xam day am ay crainte imaginaire, day am ay peur paranoïaque, foog fekk day ragal, day moytu, qu'est-ce qui se passe, attention, yii day tiit. Kooku hippocampe bi moo gonflé. Te yëpp stress moo ko def au cours du vieillissement. Wala mu nekk koo xam ni day toog rek naan waaw après, waaw après, mais du ko def jamais.
Lu mu xalaat du ko def.
Mu xalaat du ko def, da koy waaj, di ko waaj, toog naan naa ko def, naa ko def, mais du ko def jamais. Loolu le cortex préfrontal mooy am benn réduction, day réduire wu, day wàññeeku, cortex préfrontal bi. Au cours du vieillissement, le stress, ñetti aires yooyu lay ciblé, da koy détruire. Te stress boobu li koy causé mooy vide boobu nekk ci yow. Vide boobu mooy absence de clarté, absence de lumière, absence intellectuelle, de connaissance, passion xam-xam, parce que mooy dundal ruux. Ñam ak luxe, yaram rek la mën a dundal, yaram.
Yaram.
Oto bu rafet, kër gu rafet, fauteuil yu nooy, lekk gu neex, yaram kese la mën a dundal, mais mënul dundal ruux. Mais ruux moom da lay réclamer leneen lu bokkut ak loolu.
Wax nga dëgg.
Ne la jox ma ko.
Wax nga dëgg de.
Boo amul passion Yàlla, mun la jox ma benn passion intellectuelle. Moo tax nga gis tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañuy am ay passion intellectuelle, dañuy bëgg a kër kam xam, dañuy dem profondeur, dañuy dem bëgg comprendre, dañuy wut ay œuvre d'art, ay tableau. Œuvre d'art, tableau, ban plaisir la lay jox?
Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que xam nga plaisir boobu?
Ah, man de wax dëgg Yàlla damay jaaxal sax nag. Waaw, te ñoom dañ koy dund, dañ koy dund nicement.
Nit dem jëndee ko ay milliards.
Billaay da
Benn tableau lan la? Benn objet, comment dirais-je, archéologique boo xam ne ñu la kii de daté na, am na 3000 ans. Benn pot bu ñàkk fay la, pot bu ñàkk fay la boo xam ne am na 3000 ans. Nga gis mu jël ko ci ay centaine de millions, mu jënd benn pot, benn njaq boo xam ne am na 3000 ans.
Billaay.
Kooku ban plaisir la ci gis? Est-ce que mën nga ko comprendre?
Mënoo ko xam.
Forme ban forme plaisir la loolu? Plaisir njaq bi am na 3000 ans, nga teg ko di ko xool, lan lay yëg?
Loo ciy jëlee, waaw, loo ciy
lu mu ci yëg, li muy yëg. Chat tat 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 tat. Gis nga loolu, mag ñu jëkk ñi moom lañ daan yëg ci mbokk.
Ndeysaan.
Léegi amatul loolu, dee na ci ñun, yàqu.
Dee na, wallaay, Wallaay.
Ñun yàqu na quoi. Ñun bëggatuñu mbokk, xamuñu luy mbokk, bëgguñu mbokk. Mais ñoom loolu lañ daan yëg ci mbokk. Bu ma mag bu ma saan ñëw dem ci dëkk sàngam seeti sa nijaay, ñëw fekk koo xamul, sa nijaay ni la: "Xam nga kii ya?" Nga ne ko: "Déedéet." Mun la: "Leey, kii dey Yéen a bokk jenn ndey.
Yéen a bokk nangam. Ndeysaan.
Ndax sa ndey, sa yaay, diw mi ko jur ak diw mi jur maamam, seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Kii sa rakk la wala sa jarbaat leexa la." Nga gis ndeysaan mu tuur ay rangoñam.
Wallaay.
Bég, kontaan, téye ko: "Ah, na nga def, ana waa kër ga, ana mbokk yi, laa ilaha illallah, ay waay xoolal lii waay, ay waay xoolal lii waay." Ndeysaan, gis nga loolu Booy yi buñ si génération bu ñu la gisee nga koy def, ñoom dañ lay reetaan.
Jaaxal.
Dañ jàpp ne dañ leen jaaxal, mënuñu ko comprendre. Ban kii lan la kii sa nijaay la, et alors ñoom loolu lay gisee quoi. Mais ñële plaisir archéologique la. Découvrir mbokk, c'est comme que découvrir benn njaq bu am 3000 ans. C'est incompréhensible pour génération d'aujourd'hui ñu mën ko comprendre.
Sama maam Sidi Hadji Rawxaan Ngom Paal. Ndeysaan, fu mu mës a dem tukki boobu mës a dégg mu tukki ko rek. Mbokk la seeti.
Wallahi, xoolal loolu.
Xam nga Dem naa fa bu yàggul,